Cantine ak it installation yi nga xamante ni ñu ngi ko defoon ci peggu yoon wi, diggante rond-point ba nekk ci siège Parti socialiste ba ca autoroute ba, daanaka lépp la ñu teggi. Mu di opération bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ci teewaayu alkaati yi. Alkaati yooye ñoom itam ña nga woon ca marché Grand Yoff, ndax li ñu def Colobane moom la ñu def marché Grand Yoff. Foofu yombul woon, ndaxte marchand ambulant yi ñoom dañoo doon jàmmarloog ñi di alkaati yi. Omar Mbow delluwaat na fa.
Ay jalu xeer ak ay bant moom moo wutu table yu marchand ambulant ca marché bu Grand Yoff. Fi mu ne nii mun nga xool fu sori te dara du sonal say bët. Loolu nag lu muy wund mooy am na lu fi jot a xew.
Réew mi foog ñu changé ko. Parce que koo wax mooy la Grand Yoff anarchie bi dafa bari. Anarchie baaxul ci réew, baaxul ci réew, il faut ñu jóge fi.
Mu nekk nag ab xeex diggante agent yu désencombrement bu mairie ak marchand ambulant yu marché Grand Yoff moo waral lu nu mel.
Waaw, tiraillement bi ça fait depuis lundi ñu ngi def désencombrement sans problème. Tey mu am coow diggante benn force de l'ordre bu doon monté foofu ak ambulant maa yi di jaay portable. Après bon ci la fitna yeewu, sama agent yeeg gars yi commencé jàppante.
Ki yore kàddu marchand ambulant yi, Mor Talla Niane, ne naam jotoon nañu ay sommation, waaye doxalin bu waa mairie bi moo leen neexul.
Avant Korité gi jot nañ ay sommation, mais le 13 la ñu waxoon. Même sama sommation sax lundi laa ko jot. Bu ma ñëwee, gars yi nii dañoo soxla voie bi. Xam nañ ni fi ñu nekk fii ci voie bi la. Occupation anarchique la.
Naataangoom jaaykat bi moom day woo maire bu Grand Yoff ngir rek mu daldi xoolaat mbir mi.
Modou Habib Diop, marché Grand Yoff. Gis nga ma Diop, bu ñuy éliminer ñun ñii, bu mu yaakaar ne ñu ne la éliminer, éliminer na ay junne junne nit, ndax koo gis am na fukk yu nekk ci gannaaw, mu bàyyi xel ñooñu.
Yoon yu marché bu Grand Yoff daal di wet lool te yaatu, tax nag xool fu sori sax ci hall bi dalay neex. Li nu mel nag dafa mel ni neexul bile boroomu magasin bi nga xamante ni bi ñu sukkandikoo ci moom, bàyyi marché bi mu xumb te dagan moo gën.
Moom nii moom yaatu na, exemple ni ñaa ngi dem, ni ñaa ngi ñëw, may neexul si marché nag. Marché moom li si gën a neex mooy may dem, may ma ma jàll, parce que fii Afrique la, Sénégal la.
Mu ngoog Omar Mbow, jërëjëf. Li ko dalee ci atum 2013 ba léegi nii amul benn agent bu RTS boo xamante ni yokkal nañ ko salaire am. Loolu mooy position syndicat professionnel de l'audiovisuel u kër ga. Ñooñu Mama Moussa Niaye nag ne ñu daal accord entreprise bi nga xamante ni dañu ko xaatim ci bi fi Macky Sall jógee, loole du loole da di loo xamante ni waxtaan wu yàgg la. 4 at a ngi nii ñu doon ci waxtaan ba déggoo ci keroog. Yokk nañ ci ne RTS mën na supporter charge yi mu amee ci jamono ji. Démb lañ ko xamle ci ndaje gu ñu seqoon ak taskatu xibaar yi ci teewaayu Abdourahmane Diallo.
Signature accord d'entreprise bu RTS le 29 mars 2024, nee nañu bokkul dara ak li Macky Sall waroon a bàyyi nguur gi, bu ñu sukkandikoo ci syndicat des professionnels de l'audiovisuel public.
Dafa amoon ñeenti conditions yoo xamante ni faaw mu dajaloo ngir ñu mën a xaatim li nga xam ne mooy accord. Benn bu njëkk bi mooy RTS société nationale DG bi sañul jël yenn décision yi te waxtaanul ak conseil d'administration. Deuxième condition bi mooy président de la République joxe accord, président de la République joxe accord. Troisième condition bi mooy bi ñu créé TDS, mu am 150 agent yoo xam ne dañ leen jëlee RTS yóbbu leen foofu. Mu ne une dernière condition mooy li nga xam ne mooy décret d'application. Faaw ñu financer ki nga xam ne mooy RTS. Loolu moo desoon, te loolu président mi ngi ko signé le 27 mars 2024.
Thierno Dramé di yokk di xamle ni 11 at toog nañ ko balaa ñu leen di yokkal seeni salaire.
Atum 2022, yéen ñëpp gis ngeen ko, président de la République yokkal na salaire fonctionnaire, yokk salaire fonctionnaire, yokk université yi, enseignants yi, waxtaan ak waa privé ba ñu yokkal salaire agent wu privé yi. Même presse bi ñuy yëngatu, seen convention collective ñu signé ko, ñoom itamit ñu am ay yokkute salaire. Ñun ñi nga xamante ne ñooy RTS di yëngu ci wàllum tasum xibaar, loolu yëpp ñu wane ko suñu télé, ñun kenn yokkaluñu.
Liggéeykatu RTS yooyu di xamle ni li ñu leen yokkal salaire, ñëpp ñoo ci gis seen bopp.
Yokkute bi du ci man lay yem, du ci Mame Moussa lay yem, ni ma leen ko waxee ci ñëpp la. Te ka koy signé sax moom bokku ci, ndax moom salaire am président mooy moo koy signé par décret. Moom ñaar dërëm yokkul ci salaire am.
Syndicat bi nga xam ne dañu jàpp ni Racine Talla moo nekk ci ginnaawam, nee nañu déet, ñoom lenn rek moom moo nekk seeni mbébét, mooy nan la ñuy def ba taxawu intérêt liggéeykatu RTS yi.
Abdourahmane Diallo, jërëjëf. Ñu wax ci wàllum wér-gi-yaram. Ñi amee AVC wala boog ñi nga xamante ni AVC dalee na daaneel te paj mi doon ay gàllankoor ca hôpital Fann, Khadijatou Sarr Kébé, njiital hôpital ba, jël na kàddu ngir dalal seen xel. Nee na service neurologie ba léegi tey ñu toxal ko ci bâtiment yu bees ya ñu defar, ndax daanaka li ko tee yemb bareetul. Matériel ba ñu aajo ba ñu soxla it daanaka jot nañ ci lu ci bëri ci ndimbalu partenaires yeeg ministère gi ngànk wàllum paj mi fii ci mim réew Sénégal. Khadijatou Sarr Kébé, njiital hôpital bu Fann, Ci jokko beek Ibrahima Diamé.
Li ñuy dund yëpp xam naa ko. Donc service bi dafa yayoo vraiment ñu defaraat ko ba mu baax, te loolu am na. Ci laa ko fekk, fekk naa ki ma remplacé muy professeur Cheikh Tacko def ci ay jéego yu bëri ak ndimbalu ministère. Donc ñun li ñuy def mooy eggali jàppale professeur ba mu toxu ci jàmm ak salaam, te loolu ñoo ngi ciy liggéey ak équipe am bi yëpp, ñoo ngi ciy liggéey. Xat-xat yi aussi dañ koy suivre di ko topp. Service d'hygiène mu ngi fi, maintenance mu ngi fi, pour que problème yu malade yi am ñu taxawu ko, régler ko. Léegi nag ñu gën a baral rek liggéey bi ba nga xam ni toxu bi moom, ñun bu ñu sañoon du génn avril bi. Balaa fin avril bëggoon nañu professeur ak équipe am yépp toxu ci bâtiment bu bees bi, parce que bâtiment bu màgget bi aussi dañ ko war a réhabiliter, dañ ko war a defaraat, te tant que toxu boobu amul, defaraat boobu du mën a am. Di leen féliciter, di leen encourager, te xam nañ ni xat-xat yi am na, mais solution bi moom mu ngi nii ni fang. Donc nañu góorgóorlu rek toxu bi am ci jàmm ak salaam, te loolu la ñuy liggéey. Dem tey jii rek ñoom ñoo ngi nekk ak réunion ak moom midi ba 15 heures laa duggaat sama bureau.
Khadijatou Sarr Kébé di njiital hôpital bu Fann. Fatick daanu defar hôpital de niveau 3 ci île du Saloum. Loolu nag directeur régional gi ngànk wàllum paj mi foofu la ca Fatick moo ko xamle ci bi ñuy amal revue annuelle conjointe bi ñu jagleel wàll wi. Am na it ay yeneeni action yoo nga xamante ni daal namm nañ ko amal ngir gën a ñoŋal paj bi ci région bu Fatick. Aminata Goudiaby.
Li nag lu ñu yàggoon bëgg la, ñoom ñi nga xam ni ñooy askan yi yeewoo ci île yi nekkee ci région bu Fatick. Bërëbu fajukaay yi nag daañu ko gën a dooleel ci gox yooyu nga xam ni dem fa wala nga génn fa yombul. Ab hôpital niveau 3 nag nee ñu bu yàggul dara daañu ko fa tabax, suñ sukkandikoo ci directeur régional de la santé di Assane Ndiaye.
Ñoo ngi xalaat au niveau des îles ñu am tam benn hôpital boo xam bu ñu ko fa defee, yaakaar nañ ne que ñiy jóge ay Baas wala ñiy jógee Bettenty wala ñuy jóge Djirnda war dem ba ay côté Jifeer, jóge Jifeer jëlaat oto pour dem Mbuur ak yu mel noonu, yaakaar naa ko loolu yëpp jaartul ñu déplacé wu.
Waaye nag nee ñu am na lu fa am loo xam ne sax jot nañ ko dooleel ci at yi ñu weesu. Loolu nag mi ngi am ci kaw ay programme ak itam ay projet yoo xam ne nguur gi moo ko teg ak itam yenn partenaire.
Aujourd'hui, il y a eu beaucoup de bateaux ambulance. On a mis partout beaucoup de postes de santé.
Ab réunion nag lañ doon amal ci région bu Fatick ci teewaayu gouverneur ngir rek xayma programme yi jëm ci wàllu wér-gu-yaram ci biir région bi. Acteurs yu bëri nag biñ jëlee kàddu gi, li ñu wax mooy matériel bi ak itam yenn ambulance yi dañu war di leen gën a saytu, di leen toppatoo, ndaxte paan yi dafa bëri loolu te léeg-léeg day indi gàllankoor ci liggéey bi. Docteur Assane Ndiaye.
État bi moo ngi def effort bu ne jël ambulance bi, matériel yu bees tàq. Kon nag war nañu jàppale ba nga xam ne que ne mais ambulance du comme oto. Ñi nga xam ne ñoo fi yore ambulance nañu xam ne que li ñuy yore du pour ñoom, pour seen population bi.
Région bu Fatick nag nee ñu am na ay jéego yu mag yu mu def ci nit ñi nga xam ni ñoom ñooy dem ci mutuelle de santé yi. Loolu nag moom moo tax fi mu ne nee ñu ni paj mi dafa gën a mucc ayib ci biir région bi, buñ sukkandikoo ci directeur régional de la santé. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, jërëjëf. Gannaaw Fatick, ñu wuti fa gën a sori foofu le ca Kolda, wax ci njàng meek njàngale mi. Seetlu gi mooy élèves yu bëri dañuy faral di redoubler, ña ca des di faral di bàyyi jàng. Loolee nag ñi ci ëpp mariage précoce yi, maanaam teel a may xale yi, bokk na ci, ak it environnement scolaire bi nga xamante ne du bi gën. Jàngat la boo xamante ne acteurs yi ngànk njàng mi foofu la ca Kolda ñoo ko def. Abdoulaye Diallo.
Ngir seeni barewaay kaaw abandon scolaire yi ñoo ngi jaaxal ku ne ci diwaanu Kolda, rawatina Samba Jaxate mi fi jiite wàllu njàng ak i njàngale.
Muy redoublement, muy abandon, maanaam xale yi génn ci école bi bari na ba jaaduwul. Li ko waral bari na. Tey bu ñu jëlee rek firnde ci li ñu naan moyen, maanaam xale yi ñëw ci collège, gis nañu ne ci gox yu bari bu ñu ñëwee dañuy am problème hébergement. Xëy na yenn saa yi aussi dund bi ñu dund, condition yu nekkee day metti, surtout jigéen ñi. Loolu da leen di pousser souvent ñuy bàyyi. Wax nañu ne également maanaam lu ñu naan mariage précoce. Njàngale mi, il faut ñu fexe ba mu gën a ñooñ.
Classe yi ñu defaree sàkket, seeni mbir xaajut a jeex ci biir diwaan bi.
Au moyen et au secondaire, il y a encore beaucoup d'abris provisoires.
Donte yile jafe-jafe, académie bu Kolda def na quand même ay jéego.
Def nañu ay jéego ci lu jëm ci maanaam école yeeg CEM yeeg lycée yi yokku na fépp, partout. Également effectif yi, maanaam ndongo yi nga xam ne ñoo ngi ci école yi, vraiment yokku na. Lu ci ëpp solo, yokku na bu baax ba ñu gis ko. Ñu gis ne également xale yi nekk ci li ñu naan préscolaire, maanaam petite enfance, seen lim dafa yokk. Ñu gis ne également professeurs yi ni ñu leen di utiliser, am nañu ay outils yoo xam ni tax na ba ñu gën koo maanaam ñoñal ba heure yi ñuy jàngalee mu gën a mu ëpp pour njëriñu système bi. Mais également wax nañ ko, résultat examen yi wax dëgg Yàlla baax na.
Ñoo ngi def nañu ay jéego yu am solo, moo xam ci CFEE la wala BFEM wala entrée en sixième, mais également ba ci baccalauréat technique. Loolu ñu ñaan Yàlla mën ko continuer également.
Ñoo ngi rotal kaddu yi ni mel ca ndaje bi ñu duppe revue annuelle conjointe bu académie bu Kolda. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo, jërëjëf. Ca Kaffrine, ndiiraanu ay njéeréer ñoo envahir dëkk ba, tax nag ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum mbéy tiit lool, sàkku ndimbal ci autorité yi. Mami Sila kenn la ci ñoom.
Ça fait une semaine ñu gis ay soccet yu fa doon ñëw. Alerté nañ nag waa Kaffrine, mais ñoom puisque benn oto rek lañ nekk te apparemment affaire bi dafa yaatu, soccet yi dañ fi ñu nekk dafa yaatu. Parce que tey lañ may soog a wax ne ma ñoom benn oto lañ nekk te ñu ngi Njóobeen Sambalaaw pour traiter foofu. Donc bala ñoo pare Njóobeen Sambalaaw pour ñëw si ñun, parce que bu ñu jógee Njóobeen Sambalaaw foog naa dañuy dem Buleel, dem feneen ak feneen. Soccet yi bu si Yàlla jàppul, garab dootul desati foofu. Bëggoon ngeen defal ñu alerte, état bi jàppale ñu, jox ñu ay moyens, dimbale ñu ñu xeex soccet yi.
Ndongoog ndiiraandu soccet yooyu envahir Kaffrine tax ñuy sàkku ndimbal ci autorité yi. 13 simili moo bootu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllum politique, Abdou Mbow nee na waa URD dañu ko bett. Dogal gi ñu jël ne dañuy génn ci coalition Benno Bokk Yaakaar, rafetlu ko te nee na daal jekkul ci ay gëtam, moom mi yore kàdduk APR. Déglu leen li mu wax Ibrahima Diame.
Li ma waxoon démb waxaat ko tey, moom lay waxaat suba. Mooy ñun, on a perdu le pouvoir. Nit nag soo pertee doo ñàkk ñànki. Sénégalais yi nag ñoom ñooy jugé ku génn ak ku génnul. Sa taxawaay, sénégalais yi ñoo ko jugé. En tout cas ñun, fa ñu nekkoon démb fa la ñu nekk tey. Maanaam dañuy organiser wu nekk dans l'opposition républicaine. Li ñu war a defal réew mi ñu def ko. Waaye nag jàpp naa ne toog ba heure bii nga ne génn naa Benno, xarab ni Benno doon doxee. Ah, man de wax dëgg Yàlla jugé wu ma kenn, waaye sénégalais yi dinañ xool xam exactement ku nekk li nga def, ñu jël seeni responsabilité, xam exactement aussi ku ci nekk taxawaay bi nga am, nan lañ koy sanctionner demain, positivement ou négativement.
Abdou Mbow di ki yore kàdduk Alliance pour la République di APR. Président Bassirou Diomaye Faye ma nga Mauritanie démb ba tey, waxtaan na ak njiitu réew ma di Mohamed Ould Ghazouani ci nan la ñu war a mën a def rek ngir gën a dëgëral diggante ñaari réew yi mu di Sénégal ak Gànnaar Mauritanie. Démb nag ba mu yeggee, moom Bassirou Diomaye Faye, sénégalais yu bëri ya nekk foofu la ca Mauritanie dañoo génnoon di ko dagg, di ko dalal ak ay tatakal. Mohamed Diop.
Président Bassirou Diomaye Faye bu jaglelee Mauritanie tukkeem bu njëkk ci bitim réew, mooy ne ñaar réew yi nag li ñu seq am na solo te yàgg na itam lool. Muy lu ñu jëlee ci ki yor kàddu gouvernement bu Mauritanie di Naani Wuldu Charouqa. Moom président Bassirou Diomaye Faye nag mu ngi egsi rek Mauritanie ci boori 11h ci bëccëg, daal di seq waxtaan moom dong ak kii di njiital Mauritanie di Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani. Bi ñu noppee, ñoom ñaar la ñaan rek jubali palais. Ci yoon wi bi ñu toll Carrefour Émirat te sorewul lool ak ambassade bu Sénégal nag, la ñu taseek doomi Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo leen doon tertu si. Doonoon kon génn bu njëkk bu président Bassirou Diomaye Faye di amal nag bitim réew balaa mu doon ñibbi rek ci bés bi.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ay ca tàggat yaram.
Daal di ko door rek wàllu football ak lii di Coupe du Sénégal, 32e de finale bi. Jàppale nag yëf yi daal di nañ ko door kon bokk niki démb lañ ko doon amal. Jàppale ni ci lu jëm ci wàllu njàngat am na ci ay mbetteel, ndax Linguère bu Saint-Louis mi nga xamante ni mu ngay évoluer ci Ligue 1 bi, démb Kayor Foot Club di club national 1 moo ko fekk foofu la ci stade Mawade Wade ca Ndar, daal di ko daan 1 bal ci dara. Gannaaw ba match bi jeexee, ki nga xamante ni moom moo di Babacar Diop di entraîneur bu Kayor Football Club am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Waaw, sant Yàlla rek, ndax tey gis nañ vraiment équipe bu Linguère boo xamante ni dañoo physique, doon yëkkati bal bi ci kaw, xaw nañ ñu cee sonal. Donc objectif bi moo doon di xeex ak ñoom ci kaw ba pare di jéem a récupérer ballon bi di ko jouer nag. Mais gis nañ ni terrain bi vraiment xaw na metti, buñ ko mënoon a améliorer dina dimbali ñi fi football si. Donc ci football si xaw na jafe, mais xale yi jéem nañ te foog naa ni loolu ñu jéem moo leen moom lañ leen fayee ba ñu am but bi. Donc dama leen di féliciter, mais di wax dëgg Yàlla di ñaax di encourager équipe bu Linguère.
Jàppale ni itam ni ki démb beneen mbetteel daal dina am itam, ndax ñi nga xam te ñoo di waa Génération Foot, ñoom Donte sax dañoo am ay jafe-jafe ci li nga xamante ni moo di Ligue 1 bi, ñoom mujj nañoo kon bokk am ndam ci jogante bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal niki démb ca Stade Lat Dior bu Thiès, seen diggante ak ñii di waa Sonacos bu Bawol. Jàppale nag ñii di waa GF ñoom ñoo ko daal di gagné gannaaw tir au but. Score bi ci temps réglementaire bi un but partout la woon. Casa Sports bu Ziguinchor moom démb jot naa éliminé ñii di waa Jàmbaar bu Saly gannaaw tir au but ñoom itam 4-3. Africa Promo Foot bu Thiès moom démb dafa daal di éliminé équipe bu Cambérène 1-0 ci stade Parcelles Assainies fii nii ci Ndakaaru. Geneen jongante itam diggante Renaissance Sportive bu Yoff ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Sahel Atlantique FC, ñi nga xamante ni ñoo di waa RS Yoff ñoom ñoo ci daal di kon bokk am ndam 1-0. Ba match bi jeexee, ka leen di tàggat di Baba Keita am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu daal di ko kon bokk déglu, wala sax dañuy déglu Pathé Diop. Pathé Diop bi nga xamante ni moom bokk na ci équipe bi nga xamante ni moo di Africa Promo Foot mi jot a éliminé démb équipe bi di Cambérène 1-0. Ñu déglu Pathé Diop ci micro Moustapha Fall.
Waa jàngat bi ma ci mën a def mooy Cambérène dafa nekk équipe boo xam ne ci national une bi bokk na ci équipe yi nga xam ne ñoo ci gën a taxaw, parce que boo xoolee poulam moo jël paie durant ci début bi ba léegi. Looloo tax tey jii bi ñuy ñëw di football ak ñoom, xam nañ ni équipe boo xam ne dañoo prêt tactiquement sur le plan jeu, sur le plan stratégie, mais ñun teg nañ suñu plan bi nga xam ne dañ leen di contrecarré. Bu ñu amee benn bi, bu ñu ko dugalee rek, match bi day daal di plier. Mais di wax suñuy joueur tam di leen féliciter parce que respecté nañu consigne coach bi ci taxawaay bi, ci dispositif tactique bi, respecté nañ ko bu baax, moo contrecarré ñoom, déjouer seen système ba.
Ci lu jëm ci 32e de finale yi itam, démb mbetteel bi nga xamante ni mën nañ ko kon bokk wax moo di bu Géejawaay daal di am si diggam ak ñi di waa Kër Madior bu Mbour. Guédiawaye Football Club féete jamono bi si ñaari place bi ci classement bu Ligue 1 bi. Équipe bu Ligue 2 bi di Kër Madior bu Mbour moo ko daal di kon bokk éliminé 2-1. Ka ca ràññeeku nag moo di Falilou Bakhoum, moom moo jot dugal ñaari but équipe am bi nga xamante ni moom moo di Kër Madior bu Mbour. Jàppale ni nag tirage au sort 16e de finale yi dinañ ko daal di amal ni ki tey ji si suba gi ca dalwaay Fédération sénégalaise bu football. Jongante yi ñu nar kaa amal ni ki talaata 23 jàpp 24 ci weeru avril. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee lii di Ligue Europa. Ni ki démb lañ doon amal li nga xamante ni daal moo di quart de finale de retour yi. Olympique bu Marseille moom jot naa qualifié ci wàllu demi-finale gannaaw ba mu amee ndam yi dem démb ci diggam ak waa Benfica Lisbonne di équipe bu Portugal, 1-0. Waaye buñ ko méngaleeg lii di match aller bi, ñaari équipe yi dañoo daal di kon bokk match nul. Looloo war nag ñu daal dem tiro bi. Ci mujjantal nag Olympique bu Marseille mujj cee am ndam. Yeneen équipe yi nga xam ne qualifié nañ ci li nga xam ne ni moom moo di demi-finale yi moo di AS Roma, Bayer Leverkusen ak ñi di waa Atalanta. Atalanta sax moom la Olympique bu Marseille nara dasal ci lii di demi-finale. AS Rome moom dina jouer ak ñi di waa Bayer Leverkusen. Ñu daal di ko jeexle wàllu basketball ak lii di Basketball Africa League bi, di compétition boobu nga xam te ni ko daal di jagleel meilleur club basket yi fii nii ci Afrique. AS Douanes nag moom mooy teewal Sénégal ci yoogule jongante. Yëf yi nag nañ ko daal di door ni ki tey jii di conférence bu Nil. Conférence bu mujj bi nag moo di conférence Sahara, fii nii ci Ndakaar lañ ko daal di amal. Waaye laata ñu jublu ci loolu, ñu daal di wax kon bokk ci conférence bu Nil bi nga xamante ne AS Douanes moom ma nga ca. AS Douanes googule sax moom ëllëg lay daal di kon bokk amal jongante moom bu njëkk ci googule tournoi ci Caire ci diggante mag doomu Nigéria yi di waa Rivers Sport. Suñu ànd seeg Soda Thiam.
Basketball Africa League daal dinay fësal niki alxames gi 52 joueurs yi nga xamante ni ñoo tukkee ci 11 dëkk yu Afrique, Europe, naka noonu États-Unis, yoo xamante ni ñoo nar a bokk ci phase de groupe conférence du Nil bi nga xamante ni niki aljuma ji lay tàmbali dem ba samedi 17 ci weeru avril fële ca complexe Hassan Moustapha nekk ca Caire ca Égypte. Al Ahli bu Égypte nag nga xamante ni moom moo di équipe championne en titre bi dina tàmbali défense titre am ci wetu City Oils, Al Ahli bu Libye, naka noonu Bangui Sporting Club bu République centrafricaine. Mu di nag compétition boo xamante ni niveau bi nar na yéeg loolu. Bu ñu xoolee ci ñeenti équipe yooyu le, daan ci gis ay joueurs yoo xamante ni ña ngay amale seen i jongante ca NBA, waaye itam ay joueurs yu am expérience ci G League, naka noonu 17 anciens joueurs yu division 1 bu NCAA ak ñeent ñoo xamante ni ñi ngi ci NBA Academy Africa, juróom benn yu tukkee ci Basketball Without Border, juróom-ñeent yoo xamante ni bokkoon nañ ci Coupe du monde gi weesu ak 28 joueurs yoo xamante ni am nañ expérience ci wàllum afrobasket. Match d'ouverture phase de groupe Conférence du Nil bi nag dina dox ci diggante équipe bu Al Ahli bi nga xamante ni moo nekk ñetti yoon championne ci Libye, di guléet muy bokk ci BAL bi, war a jàkkaarloo ak équipe bu Bangui Sporting Club bu République centrafricaine. Ba tey ci première journée bi, ñaareelu jogante bi dina war a dox ci équipe locale bi nga xamante ni moom moo di championne en titre di Al Ahli bu Égypte, mi fas yéene jàkkaarloo ak City Oils bu Ouganda mi nga xamante ni bi moo di ñaareel bi yoon muy bokk ci BAL. Jàppaleen nag ni gannaaw Conférence du Nil boobule, Dakar moo nar a dalal li nga xam ne moo di Conférence du Sahara. Ñu jàpp ko 4 fan jëm 12 ci weeru mai, ca Dakar Arena lañ koy amalee. AS Douanes nag mi nga xam ni moom mooy teewal Sénégal ci googule jongante, nekkit vice championne en titre, moom ñi nga xam te moom la recruter ngir BAL bi tàmbali nanoo ñëw.
Jërëjëf Soda Thiam. Kon boog Barthélémy, fii lañ koy daal di yemale xibaar tàggat yaram yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne. 23 simili moo bootu ci 8 waxtu, ñu dalal chronique culture bi, ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw 2 fan yu ñu doon amal master class, ay fecckat yu jógee Russie ak yu nekk fii ci Sénégal ñoo daal di présenté seen spectacle niki alarba ji weesu ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Mu di nag benn combinaison artistique boo xam ne mu ngi boole danse classique, hip hop waaye itam mbalax. Salamata Ousmane Diallo teewe na xew-xew bi.
Seenu Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose yëngu woon na loolu ci àllarba bi ci danse classique, musique ànd ci ak mbalax ak lëkkaloo diggante fecckat yu russe, yu Cuba ak doomu Sénégal. Sulu Njegéen moom mooy professeur de danse classique ca Grand Théâtre, mu ngi daal di ñëwaat ci bile création.
Wane nañu li nga xam ni moom nañu duppee Lac du Cygne. Wan nañ leen itam ay dantilso ak itam fecc bi ñu duppee ballet de Lac des Cygnes. Sénégal nag moom ak Russie daanaka kenn mënu leen tàqale. Seen diggante nag ca époque soviétique la woon ba nëgëni.
Daje wecconte ak sottante xalaat la woon ci diggante fecckat yu russe ak yu Sénégal. Oumy Sène moom mooy secrétaire général bu association Alliance russe pour la culture.
On peut pas seulement juste faire venir des professionnels. Mënuñu jëlee ay professionnels fu sore andi leen fii ba noppi di leen bàyyi ñu dem. Ci diiru 2 fan yi nga xam ni teewoon nañ fi, war nañu jeunes yooyu lee naka la ñuy gën a mën a yeesalee pecc mi. Groupe de danse sénégalais yi nga xam ni ñoom ñoo fi teewoon, jàpp naa ni jàngal na leen bu baax.
Samba Ndiaye chorégraphe sénégalais la, mu ngi daal di ñëwaat ci prestation bi mu am lëkkaloo ci ak benn danseuse cubaine.
Dañaa fecc hip hop, popping, locking ak danse classique. Beneen bi nag, groupe bu jugee Yëmbal Kër Massar ñoo ñëw créé sabar def si ay dëgëj, moom la ñu indi tey présenté ko Grand Théâtre.
Spectacle bu neex boo xam ne mbooloo mi ko ñëwoon fekkee si kontaan nañ ci loolu.
Grand Théâtre de Dakar dina dalal itam 14 ci weeru juin gi ñu dëgmal édition bu njëkk la Grande Nuit du Conte, maanaam guddi boo xam ne dañ koy jagleel lépp. Mu di initiative bu tukkee ci Maison de l'oralité et du patrimoine Kër Leyti bi nga xam ne docteur Massamba Gueye moo ko taxawal.
Waaw, boo ko déggee daal mooy guddi goo xam ne dañ koy jagale dajale nit ñi ci barab boo xam ne barab bu taaru la. Ci guddi goo xam ne léeb rek lañ koy jagale. Waaye nag léeb yooyu dafay nekk ay léebkat yoo xam ne yu xarañ lañ, yu àgg foo xam ne ci àdduna bépp nangul nañ leen. Ñooña bu ñu ñëwee ñu dajale nit ñi ne leen tey moom dañoo bëgg fii nga xam ne waykat yu mag yi nga xam ne ñoom ngeen naw, ñoom lu nu am lu gën a rëy fii lañ koy indi. Ñun suñu cosaan li nga xam ne moom lañ am lu gën a rëy tey guddik tey fii lañ koy indi. Waaye guddi ñu wane loo xam ne ku ñibbi di nga am gën a am cofeel ci lépp, waaye nag di nga xam ne demoon nga ci barab bu taaru.
Interview ni mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi, docteur Massamba Gueye mooy doon ganub seen magazine Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Parc Amazone ga ca Colobane, askan fa nekk jommi nañu démb. Li ko waral mi ngi ci L'Observateur. Ubbil Yéenekaay bi, opération de déguerpissement bu mag la ñu yéenekaay bi nañ moo fi amoon démb ci guddi ay boori 21 heures. Sous préfet bu Ndakaaru di Jibi Diallo moo àndoon ak takk der yu bari ci njiital commissaire Mané, ñu wàccee fa ay ndaraan ak caterpillar, jële fa ña fa newoon ci nekkin wu jaaru ci yoon, dajji cantine ya ñu fa sampoon ak taabal yi ñu fa daajoon. Sous préfet Jibi Diallo di leeral ci biir L'Observateur ne lébu yi moom foofee ñoo sàkk woon ci autorité administrative bi ñu dimbale leen ba ñu jotaat seen moomeel googee ami nit yu ci bëgg a teg loxo te amuñu ci droit. Xam le na it ne ñi ñu fa yëkkatee jox nañ leen i sommation ñaar yoon ngir ñu jóge fa, ñoo fa nekki teen defal. Ñi ñu fa yëkkatee, bu weesoo commerçant yi yoroon ay cantine ki taabal, jële nañu fa lu mat 300 yelwaankat yu fekk baax réewum Niger. Ci ñoom ay jigéen ak xale ñoo ci ëppoon. Leneen li ñu ci journal bi xamal mooy barab boobee ñu doon amal déguerpissement bi démb, demoon nañu ba nit ñemewu faa dem ndax wëyu yu bare ak bandi yu bari fa la ñu defoon seen laqatukaay. Kees kaay benn dëkk ñaari gaar ak fii ci Ndakaaru, lii Quotidien mi ngi ñuy xamal ne intifada la ñu fi dund démb ndaxi opération déguerpissement. Am na sax benn wata police ak benn bisu Dakar Dem Dikk wu ñu fa taal. Minibus Tata bi ñu taaloon ca Yaraax ak i cocktail molotov, ñi ñuy tuumaale ñoo ko def. Kenn ca di Sayer Fall. Les Échos mi ngi ñuy xamal ne démb lañ ko doon àtte ca New Jersey ga ci États-Unis. Américain li ñu wax mooy nañ ko extradé, génne ko Amérique, delloo ko ci réew mu mu jóge woon. Réew mi ak dal gi fi am ak loi d'amnistie gi ak ñëw waa Pastef ci pouvoir bi, journal Les Échos nee nañu ci la département intérieur bu Amérique sukkandiku ba tax ñu ne gisatuñu solos di bàyyi Sayer Fall ci réew mi. Waaye avocat yi koy défendre moom Sayer Fall nanguñu ñu extradé seen client bi di ko indi Sénégal baa ñu ko yóbbu Mauritanie. Mauritanie googee fa la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye newoon démb. Journal L'As xëy ci dellu si ak ñun ba duñu yeggee teeru bu réy bi ñu ko teeru moom président de la République Bassirou Diomaye Faye ca Nouakchott. Le Quotidien sukkandiku ci ba bind ci xëtamu njëkk de Ndakaaro accosté na ca Gànnaar. Président de la République Bassirou Diomaye Faye ak président El Ghazouani bu Mauritanie, journal bi nee nañu li ñu doon waxtaane ci seen gise ba bokk na ci lu gën a yaatal diggante ñaari réew yi ci wàllu gaz ak pétrole, ci wàllu commerce bi ak ci wàllu napp gi. Ahmedou Ould Ahmedou di ambassadeur bu Mauritanie fii ci Ndakaaru mi ngi ñuy xamal ci xët mu njëkk Soleil national ne ngan gi président Diomaye gane ji woon démb Gànnaar du def dara lu dul gën a dëgëral jëflante gi ñaari réew yi séq. Ñu séq ay jéego dem ci Walf Quotidien mi xëy di ñu wax ne fa Macky Sall tegoonub tànkam ba muy soog a dégg son excellence, fa la Diomaye Faye teg ab tànkam moom it. Firnde li ci journal bi joxe mooy reddition des comptes yi muy wax moom président Diomaye ak journée dialogue national gi muy nësër 28 ci weeru mai. Point Actu mel ne ku naan ñu mais style de gestion bu président Diomaye am na tuuti ak woro, ndax li ñu gisagum ci moom mooy dafay joxe instruction bu noppi ñu mu ko sant mu àpp leen ab délai. Li koy firndeel, Point Actu mi ngi ñu wax ne mooy li mu ne ministre de la Justice na tënk ab loi buy protéger lanceur d'alerte yi ci réew mi avant le 15 mai, ak it li mu ne nañ ko defal ab point ci passation de service yi amoon ci ministère yi laata weer wi di dee. Lu ray mbuum dee ci président Macky Sall mi dem, source mi ngi ñuy wax ne bari nañu mu defar seeni mbir laata muy dem. Bokk na ci membre yu conseil départemental yi mu yokk seeni indemnité de session yi fi président Macky Sall def laata muy dem. Sud Quotidien moom ay rëq-rëq la ko jàppe, ni mu leen tuddee ci français mooy ay couac de dernière minute, lu ci mel ne décret bi mu def ci passeport diplomatique yi ak recrutement yu bari yi mu signé ci ministère yi, mbiri Dakar Naaf ba ci contrat bi jëm ci wàllu dessalement l'eau de la mer. Li président de la République Bassirou Diomaye Faye santaane woon mu di ñu publier rapport yu corps de contrôle yi ci réew mi def ci 5 at yi ñu génn. Réew mi Quotidien bind na ne njiit réew mi jot na commandam bu njëkk, ndax OFNAC si wal na démb ay rapport yu bari. Journal Tribune nañu mënoon naa ñàkk nag ndax du lu bees. Rapport yi président Diomaye di laaj waa OFNAC, rapport yi jot nañu leen publier bu yàgg. Ci 5 at yi muy laaj, Tribune nee nañu yépp la ñu publier ba mu des rapport bu 2022 ak rapport bu 2023.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii lañ ci yem. Defa pàttali marché Colobane la ko dalee rond point ba nekk wetu siège u Parti socialiste ba ca autoroute ba, lépp la ñu déguerpir démb ci guddi. Table ya, cantine ya fa ne woon ci tegewul ci yoon, lépp la ñu fa jële. Li ñu def ca Colobane moom itam la ñu def foofu la ca marché Grand Yoff, waaye foofu moom yombul woon. Ñi AVC daaneel te paj mi doon problème ca hôpital Fann, Khadijatou Sarr Kébé di jiital hôpital ba jël na kàddu di dalal seen xel. Nee na leen service neurologie ba léegi tey ñu toxal ko ci bâtiment yu bees ya ñu tabax, matériel ba ca aaju it daanaka jot nañ li ci ëpp. Wàllum politique, Abdou Mbow nee na waa URD dañu ko bett. Dogal gi ñu jël génn ci coalition Benno Bokk Yaakaar rafetlu rafetul, jekkul ci ay gëtam. Moom mi yore kàdduk APR, dégg ngeen ko ci biir xibaar yi. Président Bassirou Diomaye Faye ma nga Gànnaar, Mauritanie démb ba tey. Waxtaan na ak njiitu réew ma Mohamed Ould Ghazouani ci nan la ñu war a mën a def daal ngir gën a dëgëral diggante Sénégal ak Mauritanie. Tàggat yaram àndoon nañ ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Xibaar yi aday Ana Rocha jeexale yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye mu doonoon xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Abdou Thiam ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi te di ko sàkku ci yéen. Jox leen daje ci kanam tuuti ci seen émission Penco. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaaree ko ci mbégte mu rëy.
DSL jàppoo sellal liggéey, ñu ràññee ko ci markam yu mag yi nga xam ne dañu ko ràññee ci àdduna bi, tubaab bi naan ko marque de renommée internationale. Inco Tool ak Dekakila ñoo leen di yëgal ouverture showroom bu mag bi ca Parcelles Assainies, en face police bi, doon espace bu bees, espace bu yanj, mën leen a offrir une expérience unique d'achat. Maanaam loo bëgg a jënd, boo ñëwee foofu xam ni jënd fii la gën a yombee. Di ngeen fa fekk marque bi di Dekakila ak sa large gamme d'électroménager innovants et performants, nga xam ni nag day transformer sa quotidien, sa dund ci boppam lay changer. Am nañu ay réfrigérateur, ay congélateur ci bépp taille, ay cuisinière à gaz wala cuisinière électrique, ay four à micro-ondes, ay machine à laver, ay mixeur, ay grille-pain, bouilloire, ay machine à café, ay robot de cuisine. Moo ne yéen, robot yi wàcc nañ ci Sénégal di Dekakila ko fi indi. Ay mobilier waañ pour seeni projet de plomberie ak sanitaire, DSL Plomberie moo leen indil ay robinet yoo xam ni machallah, ay baignoire, ay évier, ay toilettes, ay jacuzzi, ay accessoires pour salle de bain, ay tuyaux ak ay raccords, coude, pex, galva, pour ay solutions durables et de qualité. Et pour les amateurs de bricolage nag, kenn fàttewu leen. Ne manquez surtout pas notre sélection d'outils Inco, reconnus pour leur fiabilité. Venez nous rendre visite à Inco Parcelles Assainies en